Ba ñuy fal président Soxna Batoor, faluñu ko woon ngir mu tànnal ñu président. Dañu koo faloon ngir mu nekk suñu président ci mandat ya ñu ko fale. Def na mandat yi, kayam jeex na, fégal na. Jigéen nag bu toggam neexee ak bu toggam naqaree yëpp, bu lu mu mën a def, bu fégalee fégal na. Su fekkee ci maandu lañ nekk, su fégalee fégal na. Kon wax ji loolu dong la. Président Sonko mooy suñu candidat te da koo war a nekk, te am na ci àq, am ci droit, war koo nekk, amul dara lu ko koy teree nekk. Ñiy fexe pour mu bañ koo nekk, ñun la ñuy xeexal, xeexu ñoo moom. Ndax espoiru jeunesse bi la, espoiru gaañu baax ñi la, espoiru suñu sang yii. Koo ci dem wax ak moom, xolam président Sonko ci nekk. Rawatina nag waa département Mbacké. Waa département Mbacké moom, ñooñu moom ma ngoog. Waaw, kon ma ngoog. Pourtant Sénégal yëpp it noonu la ñu mel. Président Sonko, département ya nga yaakaar ni Soxna Batoor ko moom, bu fa àggee, bu fa taxawee, dana jël lépp. Waaw, jëlewu ko nag njàmbaaram, Yàllaa ko def. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Waaw, moom la. Maanaam Yàlla mooy joxe nguur, ku ko neex la koy jox. Seetul yow ku la neex, waaye ki ko yor bu koy jël ci moom du ko jël, da koy rocci. Bu koy jël du ko jël ndànk, da koy bif. Wa tanzi'ul mulka. Waaye bu ko bifee, su ko dee jël nga nangu, muy teraanga. Soo lànkee, ma nga la dencal wa tuzillu. Wa tuzillu la la dencal de, ma nga ca kanam. Waaye yow mi mu koy jox, nga xam ni tuutil mulka bu la koy jox yam, ma nga la dencal wa tu'izzu. Loolu laal mu rafet, koo woo mu wuyu, koo bëgg mu bëgg la, foo jaar ñu tàccu la. Wa tu'izzu man tashaa. Soo rafetalee, tu'izzu googee ngay dugge, moom ngay génne.
Mu nga génne.
Soo ñaawalee nag, Tuzillu ngay génne.
tuzillu.
Tuzillu nag mooy toroxal. Muy benn boobu. Beneen kàddu bu ma bëgg a wax tëje ko, ñu baal ma ko. Boobu nag masala la. Dafa am kilifa bu mag ku ma woo, ku mën a jàng, macha Allah, ku ñu xam ci Sénégal, ni ma gis naa la ci Modab, foo ko teg? Ma ne ko fi ma ko teg nag, ma wax ko moom, mun la koy bind, dem ci tafsir yi, delluwaat ci man, ni ma man de lii mënuma koo jël. Ma jàpp ni lay woowu war naa koo wax fu ne. Dama ni ko suñ borom nee na nun sëriñ si, ilimaan yi, bu nee sëriñ si, xalifa yaa ngi ci, kilifa diine yépp a ngi ci, ilimaan yaa ngi ci, sëriñ daara yaa ngi ci, maanaam ñi taxawu diine ji ci ay wàllam, ñoo ñi taxaw taxawaayu diine ñépp. Yàlla nee na mooy ña yaa ayyuhal lazina amanu ja jëmu tàmbalee ba àgg ci wa in taifataani min al muminina iqtatalu. Bu fekkee nag ñaari kuréel, taifataani, ñaari kuréel yu bokk ci ñi gëm dañoo xeex. Xeex bi mooy kenn ku ne di xeex ak moroomam. Lu mu ci teg? Fa aslihu baynahuma, fa aslihu baynahuma. Bu fekkee ñoom ñaar dañuy xeex, la ngeen war a def mooy defare seen diggante. Kon defare gi mi ngi aju ci kenn ku nekk di xeex ak moroomam. Kenn ku nekk di xeex ak moroomam mooy ku ne bëgg a faagaagal moroomam, ku ne yor arme bëgg a faagaagal moroomam. Seen taxawaay yéen sëriñ si, alxuraan laa lay wax, mooy ngeen defare diggante ñaar ñii xeex. Waaye mu ni su fekkee nag fa in baxat ihdahuma ala al-uxra, bu fekkee benn kuréel bi dafa beew ci kaw ba ca des, bu leen defare. Ku fa nekk di defare, yaay jàppale seytaane. Bu leen defare de. Fa in baxat ihdahuma ala al-uxra, lu ci topp? Fa qaatilu allati tabghi xatta tafia ila amrillah. Benn kuréel bi dafa beew ci kaw ba ca des, di ko jaay doole. Lan mooy beew ci kaw ba ca des? Mooy jàppewul boppam moroomam nawle. Su njabootam tooñee mu bàyyi leen, su njabootu kii tooñul sax ñu jàpp leen. May boppam lu mu mayul kee, jox boppam sañ-sañ bu mu joxul kee.
Wala sax jox boppam sañ-sañ bu mu amul, xañ kii sañ-sañ bu mu am. Ku jeexal ñaari mandat, amatoo sañ-sañu candidature. Mais ku set wicc ci war a nekk candidat, am nga sañ-sañu nekk candidat. Léegi loolu mooy fa in baxat ihdahuma ala al uxra, benn kuréel bi beew ci kaw benn kuréel bi, di jëfandikoo justice pour noggatu beneen kuréel bi, di jëfandikoo lépp, média, justice, lu mën a doon pour noggatu beneen kuréel bi. Yàlla nee na bu boobaa lu ngeen war a def? Bu ngeen fi nekkee naan da ngeen a neutre, ay naafiq ngeen. Fa qaatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Xool leen ñaar ñi, ka cay dóor, dóor leen kay dóor, songu leen kay dóor. Yàllaa ko wax de. Yéen ay sëriñ ngeen, yéen ñi ñëpp boroomi daara ngeen. Li may jàng, yéen a ma ko gën a jàng. Bu dul noonu, wax leen ma. Ah, waa léegi nag ñaari kuréel moo fi nekk. Benn kuréel bi, ñun xam nañu Pastef, xam nañu Ousmane Sonko, xam nañu ni mësta yëkkati baat bu violent. Li ñu koy tuumaal yépp, mënoo génne benn bande bu muy wax lu ñaaw ci kilifa diine. Mësul am. Mësoo dégg benn kàddu bu ñaaw. Li muy wax sax, baatu riposte, baat bi nu mu tudd, résistance, ci constitution bi la ko jëlee. Constitution bi moo maye baatu résistance. Te bu waxoon tey, bu waxoon lu ñaaw tey, damay wax lu alxuraan laay wax de. Ku may weddi nag, nag ma weddi ci alxuraan. Bu waxoon lu ñaaw, sañ na ko. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim. Loolu du alxuraan? Yàlla nee na bëgguma saaga, bëgguma xuloo, bëgguma wax ju tàng, waaye ku ñu tooñ nag,
Waaw, na nga ko wax nañ la tooñee.
Illa man zulim. Ku ñu tooñ nag, nga delloo tooñ nga. Violent woo, dañ laa tooñ. Kon sëriñ si nga xam ni dañu naan dañuy defare diggante ñaar ñoo xam ni kenn ki daa tooñ kenn ki, mu wóor leen ni kenn kee tooñ kenn, nekkuñu ci alxuraan. Alxuraan waxut loolu de. Nee na defare gi day fekk ñaar ñi ñuy xeex. Waaye bu fekkee kenn kay xeex mooy rey, mooy faagaagal, mooy def lii, mooy def lii, mooy def lii, li fi nekk yépp, buñ ne police a ko def, police ku ko yilif? Ah, buñ ne 11 personnes ya faatu, police nekk na ci, gendarmerie xawma, man yoruma enquête pour xam. Waaye bu fekkee am nañu ko def di ay homme de loi, homme de loi yi, ki leen jiite mooy ki yore pouvoir bi di ko dox. Kon nag mbokk yi, damay tëje sama kàddu foofu di woote ni ñun li ñu yëkkati mooy pas-pas, li ñu yëkkati mooy jàmm. Ñun sëriñ daara yi xamuñu lu dul jàmm, xamuñu lu dul yiw. Saa yi ñu jógee nag, kàddu dëgg moo ñu yëkkati, ñu war koo wax, ak farata ñu war koo dox.